Salaamaaleykum sama gars yi, mbokk internet di Buzz TV. Non, yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu tàng. Xol bu tàng moo dal Ameth Ndoye. Mais Ameth Ndoye nii la ko nar a jàppoo ba 2050. Non massa, Ameth Ndoye de moom bàyyiwul kenn. Ndeysaan, yëkkati na ay kàddu nag teg ko ci waa Seneweb. Moom nee na ñooñu ay géwalu Macky Sall lañ, ay géwalu, pardon, ay géwalu Ousmane Sonko lañ. Lu neex Ousmane Sonko la ñuy wax. Léegi moom lu naqari Ousmane Sonko lay wax. Moom day wax, moom day xëy di xool lu naqari Ousmane Sonko mu di ko wax ba pare, bëggul kuy wax lu neex Ousmane Sonko. Nañ dem seetaani ko. Kii franchement ku ko gis neel ma ko massa.
Benn média daawul nangu nit di fa toog, que ça soit homme politique ou qui que ce soit, di yàq moroom beneen média, ñu accepté ko sur un plateau. Maintenant loolu lépp garaawul. Xam nga li xew mooy que Ameth Ndoye mooy toog ci plateau IGFM di yàq Kia comme pas possible, parce que dafa nekk Seneweb wala parce que analyser na Seneweb loo xam ne wane na ne d'accordul ak Ousmane Sonko. Man ma toog ci plateau comme un militant de Pastef di ko yàq, di yàq Seneweb. Toog am malheur bu dal groupe Futurs Médias, waa Walfadjri toog di ci bég. Ñu taal groupe Futurs Médias, waa Walfadjri di feetu, Walfadjri lakk, waa XFM di sabaru. Léegi yéen bu fekkee dañuy xeex suñu biir comme ni ma ko waxee, mais ku ñëw di xeex ak ñun, bonjour les dégâts. Solidarité amatul, ànd amatul. Mais diviser nañ ñu pour régner les politiques, mu nekk seen avantage, ñu def ko. Ñun ñu ànd ceeg ñoom tapet Pastef. Presse bu bari tapet Pastef mooy tax ñuy xarab seeni moroomu journaliste, di leen yàq, di leen wax ay musiba pour rek neexal benn nit muy Ousmane Sonko. Léegi nit ñooñu bu ñu wëlbatikoo, lu ñu leen def ñaw. Yéen ñëpp ci nguur gi, Lu ñu leen ci def rek ñaw.
Boole ci sa bopp.
Man daw naa ca ba may ami tànk. Bàyyi leen ak seen métier, métier boo xam ne jàqar bante, jayante, waxante lu bon, jëwante, ñu ne kenn du ko wax. Politiciens yi ñëw ngemb ñenn ñi, ñuy songu ñenn ñi pour leurs intérêts personnels, qu'on l'accepte. Depuis quand? Mais dem nga sur le terrain ba pare, des reporters di saaganteeg ay nit yu faralul Pastef, dem ci sur le terrain di saaga ouvertement nit parce que faralul Pastef. Nga ne journaliste nga, ci média nga ne, nga yaakaar ne loolu du am ay retombées? Kii, qu'on se dise la vérité, nañ bàyyi xante bi. Il fallait que mu am ay retombées te jeexagul. Léegi fi leen Pastef jëmee, yéen ñiy des ci média yi, bu yeboo boo amee sa activité boo mën a créer, nga commencé koo créer. Ci torox ngeen jëm ba ne tot, parce que bëgguñu désaccord.
Yéen ñu jàmm.
Bëgguñu ñuy wax lu wuuteeg ñoom li ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy des géwël de Ousmane Sonko toog ci plateau yi di ko tagg suba ak ngoon. Waaye xoolal suñu kër ga ñu jógee léegi, titre boo gis waaye l'importante décision.
Nañ wax rek ci ñun rek.
La fameuse nangam de Ousmane Sonko.
Ahmed, nañ wax ci Ahmed, nañ analyser.
le duo Diomaye Sonko extraordinaire. Ñàkk faydam. Man je voir des hommes dem ngi seen métier, am seen diplôme, ñëw coucher comme ça devant un homme politique.
Ahmed, s'il te plaît.
C'est inadmissible.
Waa, nañ wax rek ci suñu.
Gis nga, yaa ngi nii di ma jéem a dagg te xam nga ne li may wax dëgg la.
Waaw, mais xam nga tam du ma nangu ci sama plateau ñu toog.
Mais tooñu ma kenn.
Waaw, mais ba quand même nañ wax
Damaa wax, c'est des faits, c'est factuel li may wax nii.
Na waa ci selon yow, selon yow.
C'est des titres.
Mais nañ wax
Mu ngi fi, ñu ngi koy gis, c'est des analyses. Des hommes yoo xam ne dañuy toog ci plateau pendant 4, 3, 3, 4 mois, 6 mois, 9 mois, gouvernement bi lépp lu mu def baax na.
Waaw, mais
Je suis pas un nihiliste, mais quand même, dal may ma ma terminer, parce que li may wax, non, je parle d'une manière générale.
presse bi de manière générale ak li
Quand j'ai cité Walfadjri, da ngaa wax dara. Quand j'ai cité groupe Futurs Médias, waxoo dara.
J'ai dit Seneweb rek nga commencé wax. Xam naa fi nga jëm.
Non, dew ma fenn, c'est mes amis. C'est mes anciens collègues. Déjà bi ma nekkee situation bi, ñu ci bëri message nañ ma soutenir. Donc manuma wax ci ñoom ci la, mais dama lay wax les faits. Man su may wax bàyyiwuma kenn, te ñoom xam nañ sama jikko. Man li ma war a wax dama koy wax, ñi ma bëgg a waxal dama leen di citer. Man du ma gaaruwaale di jaar nii di def nii. C'est la triste réalité, looloo fi am. Ay géwalu Ousmane Sonko tuddee seen bopp journaliste, toog ci plateau yi pendant 9 mois, gouvernement bi lu mu def nga ne c'est extraordinaire, def ay analyse, tagg ko, titré ko mu garaaw. Loolu c'est loolu même sax yow sa xel warul nangu ne lii mën na ne. Yaa quel que soit alpha, mais système boo gis, programme boo gis, projet boo gis, am na faay. Mais selon ñoom, depuis boobu ba léegi amul dara lu nekk faay ci gouvernement bi, tout est rose. Mais ñoom ban Sénégal lañ ne? Wala seen affaire dafa baax léegi? Je parle de tout le monde. Maintenant loolu man dama koy wax, man du ma nangu bu subaa bu ma kenn invité ci bu subaa nañ toog seen analyse, wax ma lu leen neex, je m'en fiche. Teewul bu subaa bu ma jénnaate, li ma bëgg a wax laay wax, ni ma ko xalaatee ak ni ma jàppee ne noonu laa ko war a waxee. Comme ni ma la wax, mën naa metti, mën naa tàng comme nii, mer naa ba yuuxu, mais doo ci dégg kàddu bu ñaaw, doo ci dégg lu ma war ta wax, parce que du ma dépassé doomu aadama, yarewuñ ma lool. Mais nag presse bii nii, Bu ñu jógul seen bopp, fi ñu jëm fu garaaw lay doon.
Non, xam nga tey ñàkk nangu dogalu Yàlla, sa xol du feex. Bu ñu tuddee Ousmane Sonko nga mer, ku sell ki nga mer, gouvernement bi lii nga mer, ñoom ñoo yaakaar bi la mer. Dem na sax bay jalousie ci diggante duo entre Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Maanaam moom xol bi mu ngi tàng ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ni ñu leen di waxee la duo, loolu sax xol bi mu ngi ciy bon. Xanaa xamoo soo bëggul nit ki nii sooy wax, des fois nga génnee kàddu yoo xamante ne sax yow doo ci bàyyi xel. Maanaam da ngay dégager li nekk sa xol. C'est-à-dire que yow bëggoo sax ñuy tagg doomu aadama bi, bëggoo ñuy tudd doomu aadama bi, bëggoo ñu koy màggal. Loolu nag da ngay dem, su dee sa daraja may na la ko, nga jéem a gisanteeg Yàlla, nga laaj ko lu tax nga may kii, nga may ko loo xamante nit ñi dañ koy tagg, nit ñi dañ koy daraja. Loolu Yàlla nga koy wax. Waaw, parce que jaam boobu noonu defalul dara réew mi, au contraire réew mi ñoo ko defaral ba pare wëlbatiku di ko kañ, di ko bàkk. Loolu da ngay dem nga laaj ko Yàlla mi ko may, Yàlla mi ko def mu nekk nit boo xamante ne nit ñëpp dañ koy sopp, da ngay dem nga laaj ko ko. Beneen bi mooy man comprendre ma Sénégal toll nañ fi moment yoo xam ne nit ñi di dee, Macky Sall dàq suñuy élection. Sénégal ñu toll fi boo xamante ne clandestin yi su gars yi demee ci géej gi doo gis kenn. Fulbert Sambou, Didier Badji ñu ne mër. Ameth Ndoye mosoo see wax. Ameth Ndoye, yow sa problème mooy duo Diomaye Sonko, résultat bi lii, yaakaar bi lii, Sonko dafa mën a politique lii, yow loolu moo lay déranger. Mais yow nit ñi dee déranger wuñ la, Fulbert Sambou, Didier Badji déranger wu la, jamonoy Macky Sall ñi doon nangu teere jàmbur yi déranger wu la. Yow Ameth Ndoye, lan moo la déranger? Li nit ñi bëgg Sonko moo la déranger. Li nit ñi bëgg Sonko nag, bu dee moo la déranger, dama lay wax masta, ndax mënoo ci dara. Ñun ñi ko bëgg, moom dafa baax naan ñu ay 2050 ans, mais ba 2000 ba keroog suñu ruu gi di tàqali ko, dañ koy jox confiance, parce que moom moo nekk ki nga xamante ne moom mooy defar Sénégal. Ci naka Sénégal léegi doo gis benn ministre buy jël suñu alal di ko pasar pasare. Boo demee ci yoon, amul ko ma am ndey, amul ko ma am ndey. Ministre bu ñu fal, maanaam ca la ngay liggéey, domaine ba ngay liggéey, da ngay indi résultat ya nga ca def. Ministre yi dañu communiquer ak askan bi. Bu ñu laalee loo xamante ne askan bi d'accorduñ ci, dañuy deltu ginnaaw, daf communiquer ne maanaam defaraat seen toogaay. Loolu amul woon, amul. Léegi ngay connecté ba ci yàgg ñoo la dañuy couper internet bi parce que ñii ñu ngi kaas, ñii ñu ngi marche. Lacrymogène gën nañ koo dégg. Ñu ngi dund la paix, di sant Yàlla nag, di xaar incha Allah li nga xamante ne moom mooy réussir bi, ndax dëkk yu bari fii lañ jaar. Waaw, bu dee loolu nag moo la metti, comme li ma la wax laay wax rek, massa. Te ku la gis te wax ji munul yegg ci yow, na ma la waxal massa. Donc loolu laa am si lu ma lay wax. Jaajëf.